Fa tabarakallahu mbokk yi, ñu dellu si continuer ak yéen sunu bindu xasmaawi yu sunu bindu muqaddimatul izziya bi nga xam ne nekkoon nañ di ko fàttalente saa su ne su waxtu yu jote. Mu mel ni ñi ngi woon ci buntu njàpp, gisoon nan farata yi, gis sunna yi. Tey ñi ngi gis li ñuy tuddee alfadail, maanaa yi nga xam ne mooy ngëneeli jàpp wala yi nga xam ne moom lañ ci sopp. Moo tax mu ni wa fadailuhu, ngëneeli njàpp nag, 11, 11 la. Al ula, ba ca jëkk, at tasmiyatu, mooy nga wax bismillah fi ibtidaa'il wudu'i, ci commencement njàpp la, bi an yaqulu, nga wax bismillahi, maa ngi tàmbali ci tur Yàlla. Bu doon dangay lekk nag, dangay wax bismillahi rahmaani rahim. Waaye bu dee ci jàpp ak dugg duus ak yu demee noonu, dangay wax bismillah rek, mooy tasmiya. Mu ni nag wa ida nasiyaha, bu fekkee danga ko fàttee wax, fi ibtidaihi, ci jamono bi ngay tàmbali jàpp, summa tazakkaraha, topp nga fàttaliku ni waxoo ko, fi asnaihi, ci sa biir jàpp, ataa biha, nanga ko indi. Danga ko fàttee ba commencé raxasay loxo, nee na waxal bismillah rek, daa di continuer njàppale, ndax dañ ko sopp ci njàppale rek. Fa tabarakallah. Asaaniyatu, ñaareel ba, ñaareelu ngëneel ba, adduaa, mooy nga ñaan, def ñaan baadal faraaxi minhu, ginnaaw bi nga paree ci jàpp bi, dañoo bëgg nga ñaan. Bi an yaqulu, nga wax, wa huwa rafiun tarfahu ila sama. Boo paree nga wax ca fekk bi ngay wax yaa ngi yëkkati sa lex, sa pet, jëmale ko kaw asamaan, nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min altawabin waj'alni min almutatahirin. Am na ñu ca yokk waj'alni min ibadika saalihin. Nga ni Yàlla, maa ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, yow kese yaay Yàlla, yow kese lan war a jaamu, ci kenn warulaa bokkaale kenn. Di seede it tamit ni mo yonentu Yàlla Muhammad jaamu Yàlla la, waaye ndawam la loo xam ne moo ko yónni. Nga ni nag allahuma, yow Yàlla, ijaal ni, Yàlla na nga ma boole, mina tawaabiina, ci ñi nga xam ni way jéggalu ñu lan, ndax yonent bi moo ni attaib mina zambi kaman la zamba la, ki nga xam ni saa yu defee njuumte jéggalu ko, mokki amul bàkkaar mooyam. Nga ni Yàlla nag, kon Yàlla nag ma boole ci ñooñu nga xam ni amuñu bàkkaar. Waaye nag wajaal nii minal mutatahhirina, Yàlla nag ma boole ci way laab ñi. Am ñu ca teg wajaal ni min ibadika saalihin, Yàlla nag ma boole sa njaam yu baax yu tedd yi. Kon loolu mooy ñaan bin sopp nga wax ko ginnaaw njàpp. Asaalisatu, ñetteel ba, an laa yatakallama fi wudu'i. Ñetteelu ngëneel ba mooy bëgg ñu sooy jàpp ngay wax, donte da ngay ñaan sax ci biir njàpp li, duna bëgg nga bàyyi ba pare, waaye bëgguñu ngay jàpp di wax ci di ñaan, waxuma laak nag waxu àdduna, waxuma laak nag waxu àdduna. Tabarakallah. Arraabe, ñeenteel ba, xillatul maa i, mooy nga néewal ndox mi, bila xaddin, amul limite, ka xusli ma kal xusli ma ihkaamiha, nga raxas nag comme sangu rek, waaye nag dangay ànd ak xereñe. Bi kasril hamza ay itqaaniha, mooy nga xereñe ba njàpp li mat ca doo yàq, ndax Yàlla dafa ni kulu wasrabu wala tusrifu, ca di jàpp di sotti ndox mu bari israaf la, yàq la, ca yàq diine da koy tere. Kon na ngay néewal ndox mi sooy jàpp, waaye néewal gi nag na ànd ak fi nga war a raxas yépp matale. Fa tabarakallah. Alxaamis, juróomeel ba, asiwaaku, mooy nga soccu.
Bi uudin, ci bant, ratbin, bu tooy, aw yaabisin, wala bu wow. Wal axdaru, bu nëtëx, maanaam mooy bi nga xam ne wowul tooyul xépp, afdal, moo gën nag, li xayri saaimi, ci kidul ku wóor. Mi nga xam dafa nëtëx, tooyul xépp, wowul, lool moo gën ci ki nga xam ne wóorul. Boo wooree nag, bant bu wow moo gën. Mu ni fa in lam yajid, bu fekkee amoo nag, uudan, bant boo ja soccoo, fa bi isbuihi, na soccoo ci baaraamam, aw bi shay'in xashinin, wala mu soccoo ci dara loo xam ne lu ñagas la. Ndax yonent bi dafa wax ni su ma leen a bañu woon a sonal day, dinaa farataal ci yéen julli gu nekk ngeen socc bala ngeen a jàpp. Ci julli gi ànd ak socc moo ëpp doole fuuf julli gi nga julli ci ànd ak socc. Kon sopp nan nga socc ci bant, boo amul bant sa loxo wala dara lu xaw a ñagas. Wa yastaaka, na soccoo tamit, bil yumna, ci ndeyjooram. Wa yakunu, na nekkit socc boobu, xablal wudu i, njëkk muy jàpp. Wa yatamadmadatu, mu galaxndiku, baadahu, ginnaaw ba mu soccoo mu galaxndiku. Waaye waxuñu nag ni ko nit ñi defee léegi, jàpp ba war a taxawal julli, nekk ci biir jàkka ci socc ba mu neex la nga kàbbar, loolu waxuñu ko. Ndax dañoo bëgg sax soo soccoo ba pare nga galaxndiku waat. Loolu moom tabarakallah bokkul ci silwise, rawatina namit nga nekk ci biir nit ñi di ko def. Mu ni nag wa ida bauda, bu fekkee dafa soriyanti, ma baynal wudu i, diggante bi nga jàppoo, wasalaati, ak julli gi, istaaka, na nga soccuwaat. Xam naa fii leen jëlee nag ñiy def loolu di soccuwaat avant ñuy julli, ndax dañ ni la danoo bëgg su njàpp li soriante ak julli gi nga soccuwaat. Maanaam 2 heures li ñu julli, yow nga jàpp midi, dama bëgg kon bu 2 heures jotee nga soccuwaat bala ngaa julli. Waaye boo koy def it, waxuñu nga dem ba ci biir jàkka ja ba taxaw ci sàppe ba di ko fa defee. Danga koy def gàllaxndiku doog a dem julli ji. Ca cofeel la rek. Moo tax mu ni wa in xadarat, su teewee, salaatun uxra, beneen julli, waxoo ca moom, ala tahaaratin, mi ngi ci laabit, istaaka, na soccuwaat, lisaaniya, ngir julli ñaareel gi. Sopp nan bu njàpp li julli gi soree nga soccuwaat. Niki noonu bu julli ñëwee fekk nga am njàpp, sopp nan nga soccuwaat, benn ci socc wala sa loxo wala dara lu ñagas. Tabarakallah. Asaabixa, juróom-ñaareel ba, wala asaadisatu, juróom-benneel ba, mooy an yatawadda a, mooy mu jàppoo, fi makaanin taahir, ci place bu laab, place boo xam ne amul sobe nga jàppoo ci, mooy lin sopp. Moo tax ñu bëgg nag bu fekkee am nga foo jàppoo, nga génn bañ a jàppoo ci biir toilette, ndax mag ñi bu njëkk dañ daan wut jàppukaay bu jàppandee. Su jàppandiwul nag, bala ngay jàpp ci biir toilette bi, na nga sotti ndox ba ndox mi dem ba nga xam ni sobe du tis ci sa kaw. Asaabiatu, juróom-ñaareel ba, an yakuna, na nekk, al inaa u, ndab li, an yaminihi, ci wàllu ndeyjooram, côté ndeyjooram, in kaana maftuuxan, bu fekkee ndab li ngay jàppoo ndab lu ubbeeku la, doonoo bëgg mu nekk ci sa côté ndeyjoor ngir jëfandikoo bi gën a yomb. Asaaminatu, juróom-ñetteel ba, an yuqaddima xaslal mayaamini alal mayasir, mooy muy jëkk a raxas ndeyjoor yi avant muy raxas càmmañ yi. Ngi dégg ci ni kon soo doon jàpp, jëkk raxas sa càmmañ teg ci sa ndeyjoor baax na, waaye liñ sopp mooy nga raxas sa ndeyjoor ci ba pare doog a raxas say càmmañ, raxas sa loxo ndeyjoor doog a raxas sa càmmañ, sa tànku ndeyjoor doog a raxas sa tànku càmmañ. Loolu mooy liñ sopp. Attasia, juróom-ñetteel ba wala juróom-ñeenteel ba, an yabdaa bi muqaddami rasi, mooy ngay tàmbalee ci njiital bopp. Nga commencé sa jë, sooy masaa sa bopp jëm ginnaaw, sooy masaa sa kanam nga commencé ci tëkk jara bi jëm ginnaaw, sooy masaa, sooy raxas say tànk nga commencé say baaraam jëm ginnaaw. Yooyu mooy muqaddamu ras, yooyu tamit dañ koo sopp. Attaasiat al aasira, fukkeel ba, an yurattibal masnuuna ma al masnuun, Ngay taftale sunna yi ànd ak yin sunnaal. Kal madmalati wal istinsaaq, nga galaxndiku, doogo saraxndiku, doogo fiiru. Noonu ñu ko toftalee, nga toftalee ko noonu. Donte boo ko salfaañe woon it baax na, waaye nag nga defee ko nin ko Yonent sallallahu alayhi wasallam defee mooy li gën. Al aadiyatu asara, fukkeel ba ak benn, an yukarriral maxsuulu salaasan bi xilaafil mamsuux, nga baamu yi nga xam ne dañ koy raxas ñett ñett, bi xilaafil mamsuuxi, nga bañ a baamu nag yi ni masaa. Booy raxas sa kanam, raxas ko ñetti yoon, sa loxo ñett, tànk ñett. Booy masaa bopp nag, nga masaa ko benn yoon, nopp yi benn yoon. Moo tax mu ni palaas yi ni raxas, danoo sopp nga raxas ko ñetti yoon. Palaas yi ni masaa nag, nga bañ koo baamtuwaat, def ko benn yoon. Waxu moom ar-ra'su mooy bopp yi ni masaa, wal usnaani ak ñaari nopp ya. Fa innahu ñoom moom laa yustahabu soppuñu at takraaru nga baamu masihi masaaga. Kon foofu la ngëneel yem. Lii nag mu ne ak leeral la, tanbiihun ak leeral ak ngi di ñëw. Mu ne asiyaadatu li nga xam ne daa dollee ko ala salaasa ci ñett xayri masruuxa, nekkul lun farataal. Waxtu li fa wuuteef na nag, hal tukrahu sibeef na ko, aw tumnax wala tereef na ko, xawlaani am nañ ci ñaari wax, mashhuraani yu siiw. Ñetti yoon lan la wax nga raxas ko sa loxo, yow nga raxas ko ñeenti yoon. Ñetti yoon lan la wax sa tànk, nga raxas ko ñeent juróomi yoon. Mu ni loolu nga def kenn yoonalu ko, waaye boo ko defee ba pare, ndax sib nañ ko wala sibuñu li nga def, am nañ ci ñaari wax yu siiw. Benn wax bi mooy sib nañ ko, beneen bi mooy kenn terewu ko. Waaye nag loolu mooy bu fekkee ni ñett yu jëkk ya matoon na. Amma bu fekkee ñett yu jëkk ya matalewul woon, ñeenteel boobu farata sax lay mujj doon ci yow. Raxas bu jëkk rek ay farat su matalee, bu ñaareel dañ ko sopp, bu ñetteel dañ ko sopp. Waaye bu fekkee bu jëkk matul, ñaar farata lay doon. Bu ñaar matul, farata ñett lay doon. Bu ñett matalewul, ñeent farata lay doon. Bu ñeent matalewul ba kere muy mat, donte day mat 10 sax, yépp farata lay mujj doon. Kon mu ne wala yustahabu soppuñu nag itaalatul xurra, guddal weex-weex, fi siyaadati ci guddal weex-weex. Wa hiya moom lan mooy guddal weex-weex? Mu ni hiya moom as-siyaadatu mooy nga dolli ala ma wajaba xasluhu, ci li nga xam ni moom lan la waral la raxas ko, ngay yokk. Moo tax Yonent bi alayhi salaam, Yàlla wax ci Alxuraan: laa taxlu fi diinikum, bu leen ëppal ci seen diine. Bu nee la raxas say loxo ba ci conce yi, yemale ko foofu. Waaye dégg li ñu wax ci njàpp ak ëllëg say cër day leer ak nga raxas ba ci say mbagg, raxas say tànk ba say óom, loolu nag ëppal la ci diine, ca Yàlla nee na laa taxlu fi diinikum. Kon bul guddal weex-weex. Kon raxasal say loxo ba say conc, raxasal sa tànk ba ci say doojoor. Loolu mooy leen santaane. Moo tax mu ni hiya moom asiyaadatu mooy nga dolli ala ma wajaba ci li war ci nga xasluhu nga raxas ko, minal wajhi ci kanam gi, wal yadayn ak ñaari loxo, maal mirfaqayn ak ñaari conce yi. Fa tabarakallah. Wala masu raqaba du caaginu masaa loos. Loos tamit kenn néewu la nga masaa ko, mooy sa baat. Loos bi mooy ci ginnaaw baat bi, ndong gi ci suuf, foofu kenn masaaloo ko, na la wax masaal sa bopp. Wala bi masil aadaai, wala basa aayul la wax, bi masil aadaai nga masaawe cër yi, bi min diilin ci sarvet. Waaw, bu fekkee ne ndox mi dafa sedd lool, nga tooyal sarvet masaawee ko say loxo, masaawee ko say cër, loolu terewuñ ko fa tabarakallah. Wallahu taala alam.